Wàccee conteneur, yaakaar naa ni mbokk yëpp ñëw teew.
Billaay, maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay fay.
Tey nga wàccee conteneur fii ci unité 3, sa mbokk yëpp ñëw. Mën nañ ni duñ ne gulet, parce que jigéen nga boo xamante ne Sénégalais yi nangul nañ la liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey. Tey lan la defaat ci yow, jigéen bu toll ni yow, boo nag quand même nga indi conteneur bu mel nii, ñëpp di la
Boobu kontaan rek laa def tey moom. Nee naa tey moom, tey dama kontaan ba mënuma wax, ndax wàcce say conteneur, say famille ñoo taxaw, sa yaay ñoo taxaw, amoon dara loo ci
Muy lu am solo.
Lu am solo.
D'accord. Tey bu amoon looy sànni jigéen ñi nga xamante ni dañuy xëy di toog, jàpp ni góor rek moo leen war a jox, Liggéey.
Dëgg la.
Tey boo amoon loo xam ne moom nga leen di wax?
Dëgg la. Leen pour ñu liggéey rek, chaque jour dama koy wax, nee naa xale jigéen nañ tax seen digg liggéey, pour liggéeyul doo fayeeku, te liggéey mooy dëgg, temps bi dafa gaaw, xaaru kenn.
Fanta, ndax yomb na nga nekk jigéen tey di def commerce?
Waaw, yombul moom. Mu nekk jigéen di def commerce, di nga dégg lu ne, di nga gis nit ku ne, waaye yaa ko opté bëgg ko, da ngay muñ rek te Yàlla tax.
Fanta Mboup ak réseaux sociaux yi ci lañ la xàmmee, muy lu mel ni TikTok, nga di ci def live, di ci jaay comme yeneen jigéen ñi ñu koy defee.
Dëgg la.
Mu bëri kalan yu ci nekk, coow yu ci nekk. Noo koy dundee ak commerce bi?
Loolu moom sant Yàlla la, ndax nee naa la boo nekkee ci TikTok bi, opter pour xaar lépp, opter pour capturer lépp, sant Yàlla rek la.
Coow li bu baree, ñu lay affiché di wax ci yow, di la live.
Dëgg la, nee naa la oto bi ci kanam kenn du ko corné, oto bi ci kanam kenn du ko corné, oto bi ci kanam lañuy corné, oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné.
Loo bëgg a wax?
Damaa nekk ci kanam moo tax lu waay sumb rek boole ma ci, lu waay wax rek laaxaale ma ci.
Maanaam dangaa jiitu.
Damaa jiitu, waa boo jiitoo da ngay dégg lu lañu coppat boole la ci.
Looloo waral sa coow ak ku mel ni Diva Saliou, guerre bi ngeen di def ci réseaux sociaux yi ci wàllum natt bi. Tey Fanta Mboup day toog ne man maa yor natt yu baax yi, moom mu taxaw fee ne moo yor natt yu baax yi. Concurrence boobu.
Non, kooku ngay wax no xaw ma ko nag moom, dëgg Yàlla.
Diva Saliou.
Non, xaw ma ko.
Waaw, lu tax nga wax?
Waaye dama ne leen lu ma bëgg ngeen xam ko, natt bu wóor bu jub te leer, jaal bu bag jaal Caam la. Nee naa la man concurrence ma kenn, man nattkat, waaye dama leen wax ne pour nattkat yi ñoom, pour ñu xam maay seen yaay, nañ nangu.
Ah, foo teg loolu?
Nañ nangu preuve, ci preuve laa ko teg.
Mais li ñuy wax ne Fanta dafay dund ci kaw ay moroomu jigéenam ci wàllum natt bi, loolu ñuy wax.
Waaw, loolu la ñuy wax, déggoo li ma la wax, nit ku ñuul li ma waxoon rek ni la loolu cagay soxor ñoo koy wax. Mënoon dund ci kaw nit ñi ba tey du ma egsi fii ma egsi, ndax xaalis dafa sax si xol, xaalis dafa sax si xol. Yor natt tamit dafa métti, lu ne ngay dégg. Taxawal man moom taxaw naa sama natt bi, taxaw naa pour dégg lu ne. Tey moo ci gën a ndaw, xaalisu natt bi ngay dunde, xaalisu natt bi ngay wàccee conteneur. Waaye ñu bokk sama natt kon manqué ngeen de te ñàkk fayda. Su ma wàccee woon conteneur bi su siin laay demee natt, bu ma ñëwee damaa tegg ñetti 20 millions, gis ngeen ko ci TikTok bi.
Mais coow li dafa bari, ñu ne Fanta Mboup tey buy dem Chine, maanaam ci ay loxo la koy jëlee, li nga xam ne daf leen war a teggil mu di ko dagg ak ci ni mel. Yow yan tontu ngay indi ci loolu?
Déggoo li ma la wax, man natt aw ma ci loxo, waaye comme ñi ma see man bañ na ko ne ma leen man sama natt yoruma.
Kon amuloo ci loxo? Kon li ñuy wax loolu lan la?
Amuma ci loxo. Dañuy sos. Dama leen a bëgg a leer ne comme samay natt yoruma ko, maay publicité, maay dugal nit ñi ci groupe bi, waaye samay natt dafa am xale yu ko gérer, te xale yooyu di ko gérer, tubaarikàlla, lu ñu war a jël ci natt bi dañ koy jël. Xam nga lu gën a bon, natt jot na chaque 5 jours Fanta lekk na xaalisam daw na. Loolu moo ci gën a bon, te defuma ko. Fu ma neex laay jaar, fu ma neex laay tourné, kenn du ma ne ma eh kaa yaa fi yore diw, non non.
Mais ñi nga xam ne dañuy wax ni maanaam journée 50 000 bi nga xam ne moom ngay wax ne loolu mooy sa natt, jigéen ñi amuñu ko, fan lañu koy jëlee? Lan ngay indi ci leeral ko loolu?
Waaw, nee naa la man duma forcer kenn sama natt. Nee naa la man yoruma natt boo xam ne damay def contrat. Nee naa la réew mi li ma lay wax sax du naa la man natt yoruma natt fowukaay. Ñu yor natt fowukaay ñooy def natt contrat, ñooy def natt boo xam ne tubaarkàlla wóolu woo sa bopp, amoo ay nit. Kuy def natt contrat nga naan dugal 10 000 ma bindal la kër nga mën a bokk sama natt, ñooñu wóoluwul seen bopp. Man damaa wóolu sama bopp, dëggal sama bopp nag ci réew mi. Ku bokk sama natt nattoo dama lay retiré, ñu bokk ma bàyyi lañu bokk toog ci groupe bi.
D'accord. Mame Ndiaye Savon def na démb Kazu Rajab. Mu bëri nag polémique boo xam ne juddu na ci. Gis ci Fanta Mboup.
Dëgg la.
Nga géré woon benn mbaxal, yaakaar naa ni yow ak ki nga xamante ne moom mooy
Zal Mbaye.
Traité Zal Mbaye. Ngeen daal di ragal seen kinu mbaxal.
Dëgg la.
Coow li bari na. Mais laataa loolu nga ñëw ci Kazu Rajab bi nga xam ne Mame Ndiaye Savon woote na ko ci.
Non, kooku moom nee naa la démb li mu def gayndee koy def. Maam Ndiaye Savon, yaay Sëriñ Fall Séeri Amakoot, li mu def démb gaynde moo koy def.
Ku dul gaynde doo ko def, ndax nit ñi dañoo waxoon ne mënu ko. Nit ñi ne woon du fi Kazu Rajab, ndax dem na Siin. Ba muy nekkee Siin la togg Kazu Rajab ba mu ñor. Lim naan la xew danga koy préparé, ba mu nekkee Siin la ko togg ba mu ñor, nit ñi ñëw, mu ñëw, nit ñi naan ko Kazu Rajab bi du ko def. Ba mu ñëwee dafa daana ay nagam, def ay berneel, ay lekkam. Kooku moom nee naa la ku koy yéene lu bon day këpp sa kaw.
Mais Kazu Rajab bi dafa bëri polémique yoo xam ne juddu na ci. Am ñu ne ni mu ko doon defee tegginewul, ndax lu doy ni Kazu Rajab mu woote kumbaay ak cakkaay. Bëri na sax ñu nga xamante ni teew nañ fa, teguñu kool ci seen bopp, ñun ñëpp cheveux la ñu teg. Ñu bëree bëri ñaawlu loolu.
Waaw, ñoo nit ñi wax moom da nga leen bàyyi rek ñu wax. Peut-être ñoom ñoo gis loolu. Nit ñuy wax dañ leen bàyyi rek ñu wax, peut-être ñoom ñoo gis loolu.
Mais yow da nga rafetlu acte boobu?
Ah.
Le fait que bisu Kazu Rajab muy bisu Sëriñ Fallou, ñu bëri jàpp ne ay cant lañu war a woote, séddale café.
Dëgg la, man moom seetlu ma woon ku dëppoo gerte ak ku dëppul gerte, dëgg Yàlla.
D'accord. Li nga xam ne def na ko ay nawle buy si ko, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye Banaya, gis nañu ku mel ni Mamy Cobra, am ñenn ñoo xam ne xaaruñu ko foon, ñu gis ko fa. Lan moo dox ci diggante bi?
Non, maam nag nit ñi la nag. Ndeye Ndiaye Banaya daa war a ñëw, Mamy Cobra dafa war a ñëw. Waaw, mi ngi noonu, ay nitam lañ, moo tax ñu ñëw.
Mais lu dox ci diggante bi ba ñu gis Mamy Cobra ak li fi jotoon xew ci digganteem ak Mame Ndiaye?
Nit ñi ñooy jaxase rek, maam ak Mamy Cobra mosu ñoo xuloo. Nit ñi ñoo nekk seen biir di jaxase.
Loolu nga jàpp?
Moom laa jàpp, moo am.
Fan nga ko teg?
Moo am preuve.
Preuve bi mooy lan?
Maam ak Mamy Cobra mosu ñoo jote. Nañ bàyyi nit ñi ànd.
Kon loo bëgg a wax, réeroo amu ci?
Am dara amu ci, nit ñee jaxase rek, coppati fii, tibb fii, wax fii. Nañ bàyyi loolu.
Mais bu fekkee dafa am ku nekk ci seen biir, est-ce que jotul ngeen segg ko, maanaam bu dee moo leen di jaxase, ngeen génne ko ci seen biir?
Non, nit ñi rek la, nit ñi bu ñu bàyyi ñu ànd rek ñu ànd. Kenn nekku ci biir ku ñuy jaxase. Nit ñi rek ñoo doon war a bàyyi ñu ànd, duñ bàyyi kenn ñu ànd. TikTok bii bàyyiwuñ kenn ànd.
D'accord. Gis nañu ku mel ni Zal Mbaye teew na fa. Zal Mbaye am na lu jotoon ci digganteem ak Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Coow amoon ci ba mu génn place am, ber boppam. Ñu jékki-jékki ne Mame Ndiaye may na ko 1 million, démb ñu dégg oto. Zal Mbaye ak Mame Ndiaye Savon seen diggante?
Nee naa la Zal Mbaye ak Mame Ndiaye Savon ñun ñëpp ñoo doon ànd. Ñun ñu toog fi ak Massou Balde ñoo doon ànd, boobu dara amul woon. Damay wax chaque jour, oto yi amul woon, caq yi amul woon, dara amul woon. Zal Mbaye ak Mame Ndaw la heure la woon, heure la te dootu fi amati nag. Zal sax rëcc na ko.
Waaw. Ak Zal li mu fi jot a wax yëpp.
Rëcc na ko.
Lan la rëcc ci wax ji?
Ci wax ji la rëcc. Ci wax ji la rëcc.
Waaw, parce que Zal rek moo doon wax, maam mës a génn wax.
Dëgg la. Ma ne ko moo tax may la rëcc na ci wax ji.
Gis nañ ni sincérité moom ngay dundee say xarit, sincérité ci lépp sincère la. Parce que gis nañ ni tey Mame Ndiaye Savon, nit ku mu joteel di nga ci dox tànk jéego, dox ci jàmm. Tey ñi lay laaj Fanta Mboup, tey sincérité boobu tey lan la ci yow? Parce que gis nañ ni lépp sincère nga koy demee. Tey nit bu la defee lu la war a def ci TikTok bi, live direct yëpp da ngay wane li nekk ci yow.
Dëgg la. Non, sama digganteeg maam moom nee naa la lu ma du ma ci waxati sax laa waxoon. Ndax dama koo bëgg ba nit ñi dañ ma naan man dama ragal Mame Ndiaye Savon. Moo tax ko wax dama naa la maa tay. Da ngay dunguru maam may la maa tay, ndax maa ko bëgg ba may ànd ak moom naa du àndu TikTok. Ba ñu ànd maag maam dafa yàgg, dañoo garandoo amandoo. Li ma ci waay wax nag maa tay.
Fanta bu gis nañu sa jaar-jaar metti na, liggéey nga sax li nga xamante ni mooy jàng, nga nekkoon koo xamante ni sonnoon nga, dem nga tey ba sant Yàlla toog ci donkaasi bi. Lan ngay wax ñi nga xamante ni tey ñi ngi nekk ci kër yi di liggéey, wala ñi nga xamante ni tey yaakaaruñ ni tey Yàlla dina leen indil xewal?
Fatou Mbaye, loolu damay wax chaque jour rek, liggéey jot a xeeb. Waxoon naa la ko sa émission bi, nee naa la ku liggéey rek jarul, te ku liggéey fayeeku. Nañ liggéey rek, takk sëri rek. Ku liggéeyu rek genre yow Fatou Mbaye mënu ma sax wax, ndax loolu man su ma xalaatee fi ma jaaroon daf may fàttalikul bare bare, waaye sant Yàlla.
Ah Fanta, ci li nga jaaroon, lan moo la ci gën a marqué, loo xamante ni motivé na la nga gën a am jom ci li nga nekk malgré que lu ne ngay dégg?
Non, man moom fu ma jaaroon ma doon liggéey.
Lan nga ci Fàttaliku?
Dama ci fàttaliku, métti woon na, bëggoon naa toll fi comme sama morom fi ñu toll. Loolu chaque jour bu ma doon liggéey, loolu rek laa ñaan Yàlla. Tey Yàlla indi na ko nag.
Lan nga ci fàttaliku lu la marqué, lan la?
Lu ma fàttali loolu mënu ma cee wax doomu Fatou Mbaye. Mënu ma cee Non, du ma ci wax.
Fanta, ñamal ñu ci rek. Lu tax nangu woo cee wax?
Dara.
Lu tax?
Billaay du ma ci wax dara.
Ndax dafa metti woon?
Du ma ci wax.
Dafa metti woon?
Non, méttiwul, du ma ci wax.
Day bañ a jooy.
Du ma ci wax.
Ndeysaan, ndeysaan Fanta.
Non, Du dara Fatou Mbaye, billaay du dara, du dara.
Lan la, lan la, Fanta? Ah, Fanta, gis nañ ni TikTok bi bari na coow, bari na détail, mais gis nañ ni tout le temps bu ñu waxee Fanta, Fanta day génn tontu. Est-ce que tey nga nekk ci kanam, comme ni nga ko waxee, oto bi ci kanam la ñuy corné, bi ci ginnaaw kenn du ko corné, heure bu nit waxee nga tontu ko, est-ce que fi nga jëm di nga fa egg? Parce que tout le temps ay critique, commentaire wala woo la saaga la, tout le temps gis nañu da ngay faral di jànkonteel yooyu.
Non, man commentaire sax duma ko riir, Fatou Mbaye. Man day toll foo xam ne nga live jox ma tuddaale ma, loolu dama ciy génn wàcc. Waaye commentaire duma ko toon ndax jàngu ma. Nee naa ko bind sa commentaire yàq nga ko. Man foog naa ne boo bindee commentaire dama naan la merci la wala ñen li muy jàpp. Ku ci bind sa commentaire bu guddi rek yàq nga ko. Ñoru ma ndax man duma ko liir.
Lan ngay wax say am di jàmm, say soppe ñi nga xamante ni tey Fanta rek la ñuy topp?
Dama leen di wax rek, man yéen ñëpp bëgg naa leen, yéen ñu may topp ñëpp aw ma seen fay. Fatou Mbaye, xale yi dañ maa bëgg, barke Seydina Muhammad, surtout maa ñu bokk sama natt bi, aw ma seen fay. Xale yi man nag la ñuy xaar bu ma nee prix ñoom ñëpp naan yërmal sama kaw, wóor na Yàlla.
Bon Fanta, man sama question mooy doo dee Am na lu ko waral daal, am na lu waral lii, parce que tamit ñàkkul staff bu nekk sa ginnaaw.
Moo tax ngay jooy noonu. Dëgg la.
Gën la may fit, parce que yaakaar naa ne du yow rek yaa mën a egsi fii nii.
Dëgg la.
Ku ci mel ni tey ku ñuy wax Ndiaye Massiré, dañ koy gis muy ànd ak yow lu bëree bëri.
Sam papa ne ko yaa sam papa mu jàpp ma lool la, ku ma laal laal ko, buñ ma laalee day tëb day naaw, bugul kenn laal ma. Te mu kenn musuma dégg ak Ndiaye Massiré, te kenn du ma mos a dégg ak moom, te dama may dégg chaque jour, heure bu ma ko defee gis lu baax, mu ngi nii toog.
Ndeysaan. Mais am na sànq question bu la sama jigéen posé, mais dafa mel ni kootu aussi dañu gis ni Diva Saliou, sa diggante ak moom am na nu ngeen meloon. Mais dañoo tourné waat ay jamono, ñu gis ni yéen seen diggante ak ñoom am na nu melaat. Léegi sànq suma jigéen laaj na la sa diggante ak Diva Saliou, nga ne xamoo ko.
Xaw ma ko Dama koo xamul rek.
lu mel noonu, lu indi loolu?
Boo may laaj danga may laaj nit ku wér. Xaw ma ko.
Mais pourquoi?
Xaw ma ko, dama ko xaw ma ko, moo tax xaw ma ko. Dama jot ci yaru may boo ma laajee Maam Ndiaye ma wax ci ay bal. Xaw ma ki may laaj ndax wérut.
Mais yow yaa Maam Ndiaye am na fu ngeen jaaroon.
Am nañ fi ñu jaaroon, waaye loolu rëccu naa, man maa ko rëccu. Nee naa dinaa fi TikTok dinaa fi langa ko de ba mu des Maam Ndiaye.
Ci jamono quoi.
Ci yee jamono waaw.
Yéen ñëppay réccu parce que nee nga sànq ma Zal Mbaye dafa réccu, yow tamit.
Zal suñu doom la. Zal dafa rëccu lu mu waxoon maam, suñu doom la, mi ngi nii toog te du amati.
D'accord. Li xew fan yi gis nga ko, muy diggante Zal Mbaye ak Tické Laobé, sa diggante ak Tické Laobé, parce que ku nekk xam na ni yéen a doon ànd. Yéen lañu doon gis ngeen di toog def seen mbootaay, di waxtaan, di ree.
Dëgg la.
Ñëpp ànd ci ak yéen. Ñu jékki-jékki xaajaloo am, muy yow, muy Zal Mbaye, muy Tické Laobé. Lan moo dugg ci seen diggante?
Non, dañoo amatu jot rek. Man amatuma jot di faraka kenn, amatuma jot di demalante kenn, loolu moo tax.
Mais tey ànd bi ngeen doon ànd mu nekk ànd bu rafet. Lan moo xew ci diggante bi ba nga ne amoo jot?
Damaa amul Waaw, damaa amatul jot.
mënatoo gisante ak ñoom.
Maa ngi sama place toog di ko ruq. Amatuma jot dem seeti kenn. Ku ne na toog sa ruq, sa place nga ruq ko, ba amee néeg nga toog fa ruq ko.
Ah, kon da nga bëgg a wax Tické néeg la am?
Dama ne la, man li ma wax tudduma kenn. Dama ne la maa ngi sama place toog di ko ruq. Ku am sa néeg toogal nga ruq ko.
Maanaam ku am sa néeg def ko sa photo daal.
Ku am sa néeg toogal ruq ko. Maa ngi sama place toog di ko ruq.
Da nga le say saabu.
Waaw.
Jaay.
Kan ma jaay saabu?
Tické Laobé.
Mais Fanta, ba tey wax goñu ñi la dooleel dëgg dëgg dëgg, parce que lii du benn loxo, du ñaar loxo, ñetti loxo.
Dëgg la.
Parce que kon dinañ tey
Focus, liggéey moo ma doole ba fi ma yegg si. Amul ko gën kenn nekk sama ginnaaw ma doole. Focus, liggéey moo ma yegg si fi ma yegg si.
Mais mën nga insister si diggante ak Ndiaye Massiré, mën nga si insister parce que
Ndiaye Massiré dama waxati ci moom. Kii Yàlla laa koy bàyyeel. Ku ma bëgg, ku ma yëg, ku ma faale, ku ma dooleel. Barki Seydina Muhammad. Kii fu ma taxee taxaw ci TikTok bi di fëgg sama dënn, sama jàq la yëngu à cause moom mii la. Daw ma, tiitu ma, ragalu ma. Moo ma jàppale, moo ma sigil, moo ma dooleel, mi ngi ni toog. Ku ma laal danga koy laal. Ndiaye Massiré kenn xamee ko ay internet, kenn xamee ko ay wax. Ku ma laal day génn wax ay bal.
D'accord. Est-ce que du sa diggante ak Tické Laobé da ngeen bëgg maanaam mu di leen tàllal loxo wala di ñëw ci yéen di leen ginnaaw? Parce que gis nañu ni léegi dafa ber boppam ci liggéey. Est-ce que du loolu moo waral tey kalan yi ni am ci seen diggante?
Tee nga maa laaj sama conteneur bi fees ba del ba 20 pieds bi nar a ñëwaat. Tee nga maa laaj li ma turba ci réew mi.
Bokk de.
Ah.
Mais da ngeen di toog seetaan ñuy plainte seen góor Zal Mbaye.
Zal Mbaye koo pelent?
Ah, Tické Laobé.
Zal kenn mosu koo pelent. Démb wax ngeen ko fële ne dañ koo pelent, may leen Zal pelent mooy togg mbaxal bi ngeen weddi ko tuuti, Zal ñëw. Kenn mosu koo pelent la, yëguma ko.
D'accord. Fi ñuy tëjee muy coow boo xamante ne aussi du ñàkk di ci wax dara quand même, muy divorce bi nga xam ne ñu ngi koy wax si Mame Ndiaye Savon. Def na réplique nag, wax na ku mel ni sëñ Bada, dégg nañ li nga xamante ni jot na ci wax.
Mais est-ce que réellement Mame Ndiaye Savon dafa divorcé wala dafa def séparation ak jëkkëram jamono?
Man de ku ma ci laaj ma wax la preuve.
Li preuve bi?
Maam musul tas. Maam musul tas. Te parewul pour tas. Ñiy wax xamuñu. Sëñ Bada bu waxee tamit xamut. Dama xam preuve.
Sëñ Bada da leen a jege de.
Déggoo li ma la wax, tasul. Tasul, musul tas. Tasul, musul tas. Maam xam naa ko, gaynde la. Bu tasoon day génn ci TikTok bi ne dama tas.
Kon dafa fay.
Fayul, tasul. Jëkkëram bi lu tax ñëwul si kii bi, dafa dem Turquie.
Turquie bi mi ngi bëgg a bëri de.
Ah, mi ngi gën a bëgg a bëri depuis kañ?
Ah, parce que monsieur Faye gis nañ ko mu dugal sànq benn vidéo ci compte am. Te li ñu jot a nemmeeku mooy moom ak Mame Ndiaye amoon nañu ay vidéo yu bari. Mais monsieur Faye dafa supprimer lépp.
Moom loolu moom gisuma ko. Gisuma ko dëgg Yàlla.
Vidéo Mame Ndiaye da nekkatul ci compte am.
Gisuma ko, gisuma ko dëgg Yàlla.
Mais lan mooy problème bi réellement, lan mooy problème bi?
Problème bi comme lan?
Ñëpp ne Mame Ndiaye dafa tas. Parce que
Ah, problème bi nit ñi duñ dugg seen lu si yoon nekkul rek mooy problème bi. Ku ne yor nga sa mbóot war ko coqati coqati woo ko di coqati pour mbóotu jàmbur, loolay problème bi.
Est-ce que dafa am lu muy nëbb ci suuf, lu muy bañ sénégalais xam ko, que ni man damaa tas, dama koy rus parce que sénégalais yëpp ay coow?
Maam loolu du ko rus. Maam bu tasoon du jënd gorom bi ba muy ñëw siin, ñun ñëpp a toog, téléphone la ko jënd, iPhone 15.
Est-ce que defu ko pour neexal diggante bi?
Neexal.
Jëkkër ji dellu si waat.
Waaw, neex na. Bu nekk ci mbirum sëy di neexal gorom neex na.
Sëñ Bada li mu wax fan la ko teg? Lan nga jàpp ne tey moo tax kàddu yooyu?
Billaay Laaj ma ci.
Mais tontu ci sëñ Bada.
Duma ci tontu.
Parce que sëñ Bada seen nit la tey. Bu taxawee ne Mame Ndiaye dafa divorcé, yéen ngeen toog di ko seetaan, day mel ni da ngeen cee
Duma ci tontu. Non, sëñ Bada xam naa erreur la rek, erreur la.
Erreur bal la.
Erreur bal la, waaw.
Sénégal ñëpp nee woon nañ, xamoon nañ ni sëñ Bada mooy leeral kaa.
Ah, dëgg la kay, dafa am cas bu ñu leeral ko.
Kaaw divorce.
D'accord, dëgg la.
D'accord. Boo amoon tey conseiller boo xam ne moom ngay jox sëñ Bada, comme ci seen biir la nekk, te aussi saa su nekk dafay wax ci lu jëm ci wàllu Mame Ndiaye, parce que dégg nañ sànq Mame Ndiaye ne ko booy wax del wax ci man, waaye sama parents yi bu leen tudd ak yi ni mel. Tey boo amoon conseil boo xam ne moom nga koy jox?
Ah, sëñ Bada moom xam nga lu may wax ci moom. Nit booy wax da ngay am preuve.
Da ngay wax lu leer.
Da ngay wax am preuve, ndax bu du dara maam jigéenam la, démb fa la yendu. Sëñ Bada xataraayu ne def na lu ne wane preuve bu maam du dëgg ne maam moo fi def nii, moo fi rey nii, moo fi wane ba wane bopp nag yi. Kon waroon naa jomma toog di laay fal maam. Man loolu laa gis, loolu rafetul.
Information bi mu génnee bett na leen?
Information bi moom bett na ma moom trop, dama bett te seetaanaguma ci dara.
Xaaroo ko woon ci sëñ Bada?
Xaaroo ma ko ci moom, dëgg Yàlla.
Réponse bi si Mame Ndiaye Savon joxe?
Réponse bi moom, ah, maam dëgg la ko wax, dëgg la ko wax, ndax nitam la, moo tax nee na ko xamaloo ma dara.
Te booy wax na nga bàyyi bañ wax loola.
Waaw, mi ngi noonu.
Est-ce que loolu war na am ci seen diggante?
Ah, xaw ma, xam naa daa toll ci maam rek.
Li mu def ni du yàq relation bi ak Mame Ndiaye?
Non, mënut a yàq ndax sëñ Bada moom ku mu bëgg a dugg duggaat la.
C'est important. Maa ngi lay sant di la gërëm. Nga tàggatoowee sa seen kinu mbaxal bi nga xamante ni jur na coow, parce que nee nañu mbaxal bi ngeen teg di di wax kinu mbaxal bi.
Baram mbaxal baa ngi Baram mbaxal baa ngi ne toog.
Ah, moo toog.
Doo ko dem jël baram mbaxal maa ngi mu wax la mbaxal bi ni mu demee.
Mbaxal bi dafa jur coow parce que ñu bëri dañ noonu ana góor ak togg mbaxal.
Ah, mbaxal mi de, Zal Mbay mi ku ne xam na di ba maama doon def mburu ak sokola la tàmm di mbaxal ba tey ba heure bi ba nag yi ñëw ba cinq nag ñëw, am na droit taxaw mbaxal.
Mais tàccu yi lan la ci wuti woon?
Tàcc yan?
Yi ñu doon def démb.
Gisuma ko.
Ñëpp di tàccu, maam ne leen bu leen ma yóbbu.
Gisuma tàcc yi, gisuma ko.
Zal Bay ne ko maam liñ fi def.
Zal la ñuy waxal ak moom, dama ci Zal.
Lan ngay tàggatoo?
Maa ngi nuyu ñëpp nag, kontaan naa lool. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi daje, sama famille, sama yaay yi ñu ngi unité 5 ci dépôt gaz bi. Première place baa ngi ne, deuxième place baa ngi ne, jour yi maye cinq, troisième place bi taxaw, Yàlla mën na ko.
Diggante Mame Ndiaye D'accord, diggante Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire yaa ngi ciy dox tànk.
Sama numéro mi ngi ci TikTok bi. Kàlla.
Maman Vulgaire.
Moo yoon bañ jubóoyee damaa kontaan.
Ñëwul de ci safar bi te ñëpp ñu ngi ko doon xaar.
Sama nit la maam da kii Maman Vulgaire dafa dem ci gorom, dafa dem ci gorom, waaye daggal laa daggal direct bi.